Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet Balla Gaye 2. Waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du premier.
Waaw, salaamaaleykum mbokk internet Gaston Production, ñu ngi leen nii di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi nii di waajal le 1er janvier diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Tey ñu ñëwoon fii si arène nationale, ñëw si réunion de sécurité bi, gars yi wax fi lu doy waar liñ nar a waajal. Ñu fekk fi nag kenn koo xamante ne dafa bokk si làmb, muy Gora Ndoye, di président des amateurs. Waaw, ñu waa fas yéene waxtaan ak moom li jëm si wàllu premier organisateur, organisation bi ak amateurs yi, nan lañ si fas yéene ñëwee si bis ba. Président Gora, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Pape Bouba, maa ngi lay fay mon frère, di la ziar bu baax a baax a baax, di am contentement bu baax a baax, di la sant, di la gërëm, di nuyu internet yi ñuy seetaan yëpp à travers vraiment Gaston Production, di nuyu amateurs yi nekk Sénégal, particulièrement aussi ñi nekk si diaspora bi, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Président, tey ñu ñëw fekk la fii si réunion bi, lan moo waraloon teewaay bi?
Waaw, réunion bi li ñu fi indi, peut-être dañ fi ñëw en tant que président des amateurs, ñëw fi aussi tamit pour xool disposition yi nga xamante ni jëm nañ ci muy le 1er janvier bi nga xam ne ñu ngi jëm ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang numéro 2. Mu nekk combat boo xamante ni combat amateur la, amateur yi aussi tamit di ko waajal. Vraiment ñu ñëwoon doon xool ci yenn disposition lañ jël pour sécurité bi nga xamante ni tey moo fi waroon a daje tey, muy le commandant ak ki nga xamante ni mooy chef GMI yi ak waa sapeur pompier yi ak le promoteur ak ñaari ménagers yi nga xam ne ñoo fi représenté ñaari mbër yi ak amateurs yi aussi tamit, pour maanaam xool yenn disposition la ñuy teg pour le jour ji, incha Allah képp ku fi ñëw ñëw si jàmm, bu jeexee aussi nga ñibbi si jàmm.
Comme ni nga ko waxee, fekkee nga réunion bi tey, baa xel sa xel dal na en tant que président des amateurs?
Si, vraiment tey moom suma xel dal na vraiment, parce que gis naa fi tamit ay kilifa yoo xamante ni tey ñu engagé wu lañu, parce que bis bi aussi dafa nekk bis bu mag, mu nekk bis boo xamante ni àdduna yëpp ñu ngi koy waajal. Kon tey suñu gisee tey jii nii ñu jël ci ay matuwaay yi nga xamante ni tey moom lañ ci war a njëkk a jël, parce que amateur képp ku ko wax sécurité ngay njëkk a wax. Kon sécurité bi bu fekkee assuré nañ amateur yi ne tey képp ku fi ñëw di nga ñëw si jàmm, bu jeexee di nga ñibbi si jàmm, loolu sant Yàlla la. Encore une fois ñuy félicité waat vraiment kilifa yi fi daje woon yëpp, di nuyu aussi le président Bira Sène ci présence am, di nuyu aussi Maysa Ndiaye ci présence am, ak képp koo xam ne yaa ngi fi woon, ñoom Abdoulaye Ndiaye ak ñoom Aline Gueye.
Tey jii amateurs yi tey nan ngeen nar a waajalee bis bi?
Waaw, amateur yi ni ñuy waajalee bés bi comme ni ñu daan waajee rek, vraiment ñu ngi waaj. Vraiment ñu ci bari jënd nañ seen ay billets, parce que comme prévente bi démarré na, ça fait 10 jours, jëm nañ ci EDK yi jënd billets yi, supporters yi aussi ñu ngi jënd billets yi. Vraiment ñu fas yéene aussi wàcc sur le terrain le vendredi pour dem seeti ji fans club Boy Niang, waxtaan ak moom, seeti ji fans club Balla Gaye, waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen, xam leen ni bés bi bis bu mag la. Te mbër aussi tamit boo ko ëmbee indi ko, li nga mën mooy supporter ko, ñaanal ko Yàlla suñu borom may ko ndam. Su Yàlla defee leneen aussi, ñu xam ni tamit sport moom ndam li génnul Sénégal. Pikine mooy Géejawaay, Géejawaay mooy Sénégal.
Tey jii ñu jëm si bis bu mag, Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Tey lan ngay wax supporters yi, ñi nga xam ne ñuy ñëw di ànd ak ñaari mbër yi?
Waaw, supporters yi vraiment li ñu leen di wax mooy ñu ñëw rek dans le cadre fair play, te xam ni Sénégal, comme ni ma ko waxee, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te Balla Gaye, Boy Niang dañu nekk ñaari mbër yoo xamante ni tey kenn du wax histoire làmb te doo leen wax. Le 1er janvier aussi tamit nekk date historique, nekk date boo xamante ni dañ ci daan gis ay combats yu mag, ay mbër yu mag daan ko bëri. Kon ñoom suñu amee chance bëree le 1er janvier, am nañ lu rëy. Kon encore une fois ñu leen di ñaax, di wax supporters yi nañu ñëw ci jàmm. Tirage nañu, côté A bi Balla Gaye moo ko jël, côté B bi Boy Niang. Ku ci nekk rek fi say support, fi sa mbër nekk, say supporter foofu la ñuy nekk. Ñu xam ne tamit lépp làmb la, le 1er janvier day jàll. Te mbër yi aussi ñu xam ni ñoom ñëpp on est des frères, ñoo bokk benn association bu ñu bokk. Kon ñun amateurs yi ni ñu booloowee bokk ndey bokk baay, supporters yi noonu, ñoom mbër yi aussi ñu defee ko noonu, ba nga xam ni te ni daal le jour yi ñoom ñaari mbër yi dina ñëw remplir seen contrat, que le meilleur gagne.
Après open press yi, comme góor amateur, nan la gisee ñaari mbër yi?
Si, ñaari mbër yi ñu ngi ci forme, ñu ngi ci forme bu rëy rëy rëy, parce que ku xool Boy Niang, moom moo njëkk a def open press, xool engagement bi nga xamante ni jël na ko ak détermination bi nga xamante ni mu ngi ci moom, ni mu waxee da ngay xam ni kii pare na pour bu arbitre soufflé ñu jëflante mook Balla Gaye. Ku xool Balla Gaye ni mu defee bërki démb signature de contrat am, nga xool Géejawaay ñëpp génn, autorités yi nekk Géejawaay yëpp génn nekk ci ginnaawam, moo lay wan ni Balla Gaye aussi tamit mu ngi jëm ci bis bu doy waar, mooy xam ne xam na bis bi li mu laaj. Te ku ko xool xam ni préparé na Balla Gaye, parce que it Balla Gaye bu jógee ci Boy Niang dafa war a bëriwaat ak Eumeu Sène. Kon moom kenn du ko wax wàllum préparation, te yàggul dara jóge na ci combat. Mu nekk combat boo xam ne ñaari mbër yi ku ci nekk préparé nga ko ak sa staff. Ñuy wax daal le jour yi nañu ñëw ci fair play, lépp loo xamante ni tere nañ ko ñu moytu ko.
Ba nga xamante ne li amateurs yi di wax naan, yenn amateurs yi naan làmb ji du am, làmb ji am, ñaari mbër yi bëre, parce que ñun làmb loolu lañ ci soxla, ñaari mbër yi bëre, ki gañe gañe, ki gañe, ki ñu gañe aussi ñu encouragé la.
Tey Boy Niang, boo ko doon moytuloo, lan nga koy moytuloo ci Balla Gaye?
Waaw, Boy Niang tey su ma ko doon moytuloo, est-ce que dinaa ko mën a moytuloo dara? Parce que Balla Gaye aussi, ku ko bëgg a daan aussi doo ko moytu, doo moytu dara de. Waaw, Balla Gaye, képp ku ko bëgg a daan, bu arbitre soufflé da ngay jël say engagement, xeex ak moom, dox ci kawam, jàpp ko, daan ko.
Tey ji boo indi woon Boy Niang, loolu nga koy digal?
Bu ma indi woon Boy Niang?
Loolu nga koy digal.
Waaw, parce que lamb aussi tamit dafa nekk loo xamante ni tey, Pape Bouba, boo préparé woo ba ñëw, peut-être round d'observation mënut a ñàkk, mooy arbitre soufflé nga xool sa adversaire lan la indi. Mais bu loolu weesoo aussi, jàpp naa ni bëre bu jotee rek da nga war a bëre quoi, parce que ñun amateurs yi li ñu soxla mooy bu arbitre soufflé, ñaari mbër yi def fulla ak fayda, ñu jóge fi, que le meilleur gagne. Mais tamit soxla nañ daal combat boo xamante ni combat de feu lay nekk, mooy ñu xeex bëre. Te Boy Niang ci déclaration wax na ko, nee na man combat bi dama ci indi combat boo xamante ni bu njëkk 5 minutes la maye woon, mujj gi mu ne mayetuma 5 minutes, léegi damay ñëw dureel combat bi, ñoom ñaar ñu bëre ba kenn toogal boppam, wala ñoom ñaar ñu bëre ba ñu xam fan la maanaam ki ëpp forme nekk. Waaw, loolu aussi tamit ñun amateurs yi bëgg nañ ko, mais match nul daal bëgguñu ko ci làmb ji.
Tey jii, comme li Boy Niang 2 wax, yàggal combat bi, tey da nga jàpp ne loolu stratégie la wala dafa bëgg a user waa ji?
Waaw, loolu it mën na nekk stratégie. Xam nga làmb aussi tamit, booy dem ci làmb doo waxee, doo wane say arme. Mën na nekk stratégie boo xamante ni daf ko bëgg a wax pour bu arbitre soufflé, Balla Gaye ñëw ci kawam pour moom mu am li mu bëgg. Mais làmb la boo xamante ni man jàpp naa ne ci seen communication ñoom ñaari mbër yi, man basé wu ma ci quoi. Dama jàpp ne làmb ji làmb calcul la. Bu arbitre soufflé, lu mu dee dee dinañ bëri benn 5 minutes, mais du doon combat boo xam ne arbitre day soufflé rek ñaari mbër yi daje.
Kan mooy favori?
Waaw, lamb ji nag yaakaar naa ne mënu moo wax ni kii mooy favori. Damay jàpp ne 50-50 la, wala su ma dee joxe favori, mën naa ko jox peut-être Balla Gaye légèrement, parce que moo jógee ci ndam. Waaw, mën naa ko jox légèrement, moo jógee ci ndam. Waaw, non, légèrement mooy lu yem rek. Waaw, lu à peu près tey 50 %. Waaw, 50 %, parce que it boo xoolee tey Balla Gaye li mu def ci làmb, Boy Niang defagu ko. Ñi Balla Gaye daan, Boy Niang daanagu leen. Bis yu mag yi Balla Gaye am, Boy Niang amagu ko. Roi des arènes bi Balla Gaye dégg, Boy Niang déggagu ko. Kon tey Balla Gaye mën nga wax ni egg na fi ñëpp bëgg a egg, mooy au sommet. Waaw, yegg na ci roi des arènes. Kon Boy Niang moo jot moom mu prouvé, wane moom capacité ci làmb, wane ni aussi tamit ñaari combat yi ma jógee échec yi aussi, dinaa ñëw wanaat amateur yi lu dal seen xel. Waaw, vraiment di tàggatoo, di remercier waat amateurs yi bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di woo waa Pikine ci fair play, di woo waa Guédiawaye ci fair play, di leen wax ne lamb lamb la rek. Le 1er janvier day jàll, après la vie continue. Encore une fois di féliciter waat amateurs yi ci confiance bi, di leen ñaanal jàmm, di nuyu aussi tamit suñu frère Kandji Production, muy nit ku baax, borom établissement Touba Darou Rahman, nga xam ni nit la koo xam ni mu ngi jàpp ci xaxlu làmb, di taxawu nit ñi, di leen jàppale ci social. Ku mel noonu nag suñ ko amee, ñun waa làmb dañ ko war a tiitaroo. Yamul rek ci làmb, mu ngi ci armée bi, mu ngi ci social, mu ngi ci fépp. Kon fu ñu toog dinañ ko remercier, di remercier aussi tamit vraiment PDG bi nga xamante ni tamit mooy ki nga xamante ni mooy Doro Gueye, muy nit ku baax, maa ngi koy nuyu mon frère. Di nuyu aussi tamit ki nga xamante ni tamit mooy Jamil Samb bu du Nouroula, maa ngi koy nuyu, muy suma nit aussi. Waaw, non, Jamil dinaa ko wax mu ñëw sponsorisé ñi nga xamante ne ñooy Gaston Production. Jamil mon frère, maa ngi lay woo nga sponsorisé ñi nga xam ne ñooy Gaston Production. Waaw, di nuyu aussi tamit Modou Gueye bu AS Pikine, maa ngi nuyu Modou Gueye bu AS Pikine, di nuyu Lat Diop, PDG Lat Diop, directeur nga xamante ni tey moom it moo féete côté Guédiawaye, ki nga xamante ni mooy ki nga xam ne mooy Modou Gueye féete côté Pikine. Waaw, di nuyu Khadim Diagne aussi bu maire Yacine Doucouré. Maa ngi nuyu daal amateurs yi nekk Sénégal yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Le jour si daal ñaari mbër yi ñëw remplir seen contrat, ñu wane loo xamante ni amateurs yi dina leen ci jaaree naw leen fa. Di sant Yàlla bu baax mon frère, di la béggee bu baax a baax. Jaajëf Pape Bouba.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du premier.